Bonjour, bonsoir sama gars yi, sans dépasser heure bi ngay lire sama vidéo. Mais gars yi, tey dañu fi ñëw nag pour nouveau dossier, dossier bees tax bu tàng jër, génnee si four bi xoyom xoyom yi. Wallahi maa ngi leen koy wax, ngeen def ko ay caaxaan. Sénégal li fi xew bu dëkkut, man danaa wuti sama beneen nationalité. Waaw, sama diggante ak Yàlla kay, parce que réew moo xamante ni chaque jour ngay gis wax yoo xamante ni wax yi dof, surtout moment bi ñu nekk, ay wax yoo xamante ni dangay waaru quoi.
Problème yaa ngay démarré nag, problème yaa ngay démarré nag.
Ndax man dama xam ne Gaston moom, wax ji muy wax nii, Gaston, Gaston, Gaston ga, non Aliou, laalal peleel ma vidéo bi ma xool, ma dégluwaat kii ba waxam ji daal, man ma dafa mel ne ay gént ci man.
Mais nag attends, réew mi tey soo compté 100 000 Mbengee nañ fi, 100 000 Njaayee nañ fi, 100 000 Jóobe nañ fi, 100 000 Faale nañ fi, 100 000 Ñangee nañ fi, 100 000 Sàlle nañ fi, mais Diaz matuñu fi 100, mais Diaz matuñu fi 100.
Feeb ngëj.
Non, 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 gas, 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 gas moomoo ñu gas gi nga lamb promoteur lamb nga woon. Bu lamb ji doxatut, wuti loo def tama bañu. Ñun Sénégalais ñu dund liñ xam. Ñun luñ xam mooy lan? Ba jàmm, jàmm ak salaam lañ xam. Sénégal réewum jàmm ak salaam la. Bañ na ko ba Youssou, yéen xanaa Youssou Ndour day waaye ngeen fàtte. Dégg nga lim fi woyoon?
Bokk baay gi am sunu réew bariwul foofu.
Eh Aliou, bu dagg son bi, na hegg, na hegg, déglul, déglul.
Mag ñi yërëm ndaw ñi bariwul foofu. Bokk ndey gi am sunu réew bariwul foofu. Bokk baay gi am sunu réew bariwul foofu. Bokk
Déet, moom kay dem na bay way sax naa ne nii ngeen di solo, noonu la solo saa si ngeen bëggee, waaw, bëggee, waaw, xam ngeen ne bég naa, waaw.
Ka ci am kon maa yeggalewul morceau bi.
Si la bokk, si la bokk, si la bokk. Xam naa kon yaa xeglu morceau bu baax, noonu la, ci la bokk. Waa gas, dama bëgg nga xam ne Sénégal lii tàqale ko, tàqale wut ñu. Ñun dañoo dem ba nga xamante ni dañoo xàmmee ñi dof ak ñi wér.
Man te maa naaw benn yoon noppalu man. Mim réew ay fu nu jëm.
Parce que ñun dem nañ ba xam ne Sénégal bëri na dof yi nekk ci biir nit ñi. Waaw, loolu moo tax buñ gisee genre sa genre gii di wax waxi dof yi, dañ koy jàppee waxi dof rek, comme kon ne si liñ nekk. Ñun bennoo nañ sax sa ësël, kenn mëntuñoo tàqale.
Tàcc leen.
Nag loo gàtt gàtt dégg sax, yàgg ngaa dégg Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Ñi ngi bëgg a indi affaire de ethnique, ku nekk xeet bi bu gënee ne jàppee si xelam ne maa gën xeet bi. Loolu xam nga moom mi ngi wax affaire de jazz, ñi nga xam ne ñoo sant jazz naan ay muduñ fi sax, buñ taaleen, buñ leen taaleeg ay waxi dof la, jàppee leen ko waxi dof, waaw.
La costumbre.
Waaw, loolu la, amul leneen lu ngeen koy war a jàppee, waxi dof la, mbaam mi ngaax la, ngeen day ngeen wax si leen. Yow gas, mënoo doon promoteur lamb, lamb ji doxatul, nga bëgg ñoo sonal, bëgg ñoo dugg si politique bi, bëgg a jeexal réew mi. Waaw, lii ñun teel nañoo araftu lii nii, teel nañ, dañ leen koy teel araftu. Yéen Sénégalais, ngeen bàyyi si xel ne kii li muy wax nii waxi ku feebar, ku doppoor moo gën a dof dofi laa la wax. Lii pour nga wax wax ju mel ni foog nga am xalaate kuy xalaatee sixième siècle. Ñun dépassé nañ loolu, ñu ngi ci 21e siècle.
Wasalaam.
Kon gars yi, dossier bi loolu la woon. Comme que réglé nañ ko ba pare, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen sant, di leen jox dig daje beneen dossier ñu réglé ko te dem. Abonné, aimé, commentaire mooy li nga xamante ni mooy dalal suñu chaîne. Ñu ngi leen koy ñaan yéen ñëpp.